Waaw. Nit ñëpp a xam ni Yàllaay Yàlla. Gis nga bi mu ñuy plaidel, maa ngi koy wax Sëñ Amidou barki dem bi ñu Sëñ Tuubaa di plaidel ci Yàlla, da koo wax ni fa innahum wa in asawka yaa ahad li ghaflatin lam yusrikoo bika ahad. Na nga xam ni sa jaam ñi buñ lay mooy subaak ngoon ak guddeeg bëccëg, bokkaale wuñ la, xam nañ ni yaa leen moom. Sàggante rek a tax. Bi mu ñuy plaider lii la wax Yàlla. Kon ñun Sëñ Tuubaa xam na ni gars yi gëm nañ Yàlla, xam nañ ni Yàlla mooy seen buur ak ci lu ñu mën a nekk. Waaye est-ce que fi Sëñ Tuubaa tegoon boroomam lañ ko teg?
Ndeysaan.
Koo xam ni biñ la laajee lu tax doo xesenu, da nga ni boo xesenoo daj bànneex bu dul Yàlla. Xesenu.
Ak ni wokkatu neexee.
Ah, bari na, bari waa na koo xam ni sax boo tuddee Sëñ Tuubaa mu wut kum teg ci wet gi, te boom bu doon julli ba kabar ba am audience ak boroomam, bu ko dara màttee mu tapp ko.
Dëgg la. La ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa du xesenu, du toxoñu.
La ilaha illallah.
Daawul toog yegg suuf, day capp na bu dul jotaayu julli. Nee na toog daa neex, mu jaay ko boroomam. Toog daa neex nii ñu def, sëñ bi nee na daa neex yegg suuf. Nee na daa neex lu dul jotaayu julli mu bàyyi ko, jaay ko Yàlla. Dox blanché say loxo ni muy baaxaleeb dox, mu jaay Yàlla blanché loxo, yori loxo. Du geesu. Sëñ Tuubaa daawul gestu, daawul sol yére yu am jiba. Nee na boo amee jiba lii poos, da ngay am loo ci def. Li nga ci def boo ko soxlaa sa loxo day wàcc jëm ci sa poos. Diggante bi sa loxo di wàcc jëm ci sa poos, nee na sa xel mi day bàyyi Yàlla, yaa ngi ci li nga dencoon, moo tax du ma ko wut. Nit ñi dañ leen a war a leeral kan mooy Sëñ Tuubaa ak fan la tegoon Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Nee na li nga def fii, saa boo ko soxlaa sa xel mi day bàyyi Yàlla, yaa ngi ci li nga def fii.
La ilaha illallah.
Te loolu bu ñu la ko waxee rek nga comprendre ko.
Ah waaw.
Ku sa téléphone sonné ci ñun ñii rek nga bàyyi Yàlla. Foo mënoon a nekk, ku may woo rek ngay xalaat. Kon Yàlla génn na. Moo tax sëriñ bi xamal ñu ni moom looloo tax boolewuloon loolu ci mbiram. Am na fi 75 ans. Nettalikat yi ba ñu juddoogul ñun ba léegi ñoo ngi koy nettalil, waaye mosuñ koo nettalil fee leen ko fekkoon muy dallu. Lii tudd ay nelaw da koo jaayoon Yàlla. Moo tax Yàlla di dox ba mu yàgg mu ni ko boo wóorul sax moo ma gënal woor yépp. Ahmadou Bamba mu wuyu mu ni ko sag ñàkk a woor ma gënal woor yépp. Ahmadou Bamba mu wuyu Yàlla mu ni ko boo ne la woon moo ma gënal gaa yi fanaan a taxaw di julli. Jaalta fitri fawqa kulli sawmi, jaalta nawmi ka qiyaamil xawmi.
La ilaha illallah.
Ndeysaan.
Waaw, buur bi nga xamee ni la amul bokkaale, moom kott la, moom benn borom la. Sëñ Tuubaa boo ma saan wax Yàlla rek kay buur, da lay joxar bi loxo ni la tasxiir gee ko yàq, del wax Yàlla daa lay buur. Boo nee Yàlla rek day mel ni am na ko war a ñëw, te moom kat wahdahu laa sharika lahu.
La ilaha illallah.
Waaw, Sëñ Tuubaa Sénégal ba léegi d'accord nañ ci Yàlla rek kay buur. Sëñ Tuubaa mosu cee d'accord moom. Daawul dégg Yàlla rek kay buur. Boo nee Yàlla rek kay buur, danaa la saa baaraam ne tasxiir gee ko yàq, del wax Yàlla daa lay buur. Boo nee Yàlla rek day mel ni am na ku war a ñëw. Am na keneen ku war a ñëw, te moom kat wahdahu laa sharika lahu. Kooku moo waggar boroomam xeetu waggarin wu kenn mësul gis. Moo tax may wax ni bu Yàlla santaanee buñ koy dégg ci pluriel lañ koy dégg, moom singulier la koy def. Ci jamu lañ koy dégg mu koy def mufrad. Parce que gars yi ñoom Saliou Samb ñëpp buñ jullee suba dinañ wax Yàlla iyaaka wa iyaaka, yow kot la ñuy yaamu, yow kot ci yow la ñuy sàkku ndimbal. Classe Saliou Samb gépp balaa midi moom dinañ weddi wa iyaaka nasta'iin, ci yow la ñuy sàkku ndimbal. Classe Saliou Samb gépp balaa midi ñu weddi ko. Bàyyi Seex Saliou rek aj loxoom ni Yàlla man yow rek laay jaamu, yow ci yow rek laay sàkku ndimbal, ndax yow lañ war a jaamu, yaay dimbalaa kon bi. Iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'iinu, mu ne iyaaka a'budu wa asta'iinu fa innaka al ilahu wal mu'inu. Lu ci topp ihdina siraatal, mu ne hadaani Allahu ala siraati al mustaqimi lastu za ifraati. Sëñ Tuubaa nee na du ma jëng jëm nii, du ma jëng jëm nii, ci siraatul mustaqim rek laa nekk. Cheikh Ahmadou Bamba mi ñu xam ci koor moom lan xam ci gàmmu. Damay faral di wax ni ba yonent bi yeggee ca Yàlla boroomam, da ko Yàlla dañu ko taxawal jaaral ci ngirum sa maam Ibrahima, donte yaa tax ñu bind ko. Sëñ Tuubaa Jaar ci raas bi ba yegg ci Yàlla boromam, mu ni ko jaari ma ci Muhammadu Rasulullah. Li taxoon Sëñ Tuubaa teg bëtam Muhammadu Rasulullah, gëmm lépp, parce que kam soxla moo ni ko fii nga may jaar. Boo déggee diggante Sëñ Tuubaa ak Sayyiduna Muhammad ba mu def la miracle, na nga xam ni ka Sëñ Tuubaa soxla moo ni ko fii nga fee nga may jaari. Mu gëm lépp, xool Sayyiduna Muhammad kese, daal di wax ni lu ngeen ma seen, lu ngeen ma seen ci kaw suuf, na ngeen xam ni Muhammadu Rasulullah laa ci jublu. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in, fi kulli shay'in. Lu ngeen ma seen man Ahmadou Bamba rek, xam leen ni Muhammadu Rasulullahi laa ci jublu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Booy seet ko wéetal boroomam, jox cër boroomam, xoolal Sëñ Tuubaa. Damay faral nag di wax ni boo bëggee xam noo toll ci Yàlla, xoolal noo toll ci bagage Yàlla yi. Soo xamee nu Sëñ Tuubaa toll ci Alxuraan, xam nu mu toll ci Sayyiduna Muhammadu Rasulullah, xam nu mu toll ci jàkka ak jumaa, di nga xam ni ku dul moom ci l'islam bi deuxième am nga.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom sax amul deuxième, moo ko wax, nee na faraxtuhu bi xidamin la saniya, ba ma jàllee kenn du ñëwaat, dañoo tëj bunt bi. Faraxtuhu bi xidamin la saniya laha min al xidami laysat faniya. La Rasulullah jëli ci sama liggéey bi du luy jeex. Sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Amadou Bamba fonk sa boroom, amul kum ci dendandool. Fonk Sayyiduna Muhammad, amul kum ci dendandool. Dama leen di xoola bagage Yàlla yi, bagage Yàlla yi ñett yi rek laa la ci génneel. Sayyiduna Muhammad, Alquran mi ñëwoon ci sunu weer wii. Sëñ Tuubaa rek lañ mas a dégg mu wax ni bu ma séenee ñaar ñuy dox ci kaw suuf si, dinaa xam ki ci gën a diis, ndax ki ëpp lim mokkal ci Alquran mooy gën a diis ci suufu si Yàlla si.
Léegi diisaayu Alquran.
Waaw.
Ndeysaan.
Inna sa nulqi alayka xawlan Sëñ Tuubaa mu ni bu ma séenee ñaar ñuy dem ci kaw suuf si, dinaa xam kan moo ci gën a diis, ndax ki ëpp lu mokkal ci Alxuraan mooy gën a diis.
xawlan saqila. Dëgg la.
Yàlla waxoon njool Màkka ni ko maa ngi wàcc ci sa kaw wax ju diis. Moom rek lañ mës a dégg mu ni sama kër lu nit ñi bari bari fii ak ku wattuwul Alxuraan di fi nekk, bu leen yónni ku wattu Alxuraan. Moo jox Alxuraan cëram. Bu demoon ba mënta ñàkk a yónni ku mokkal Alxuraan, moom Sëñ Tuubaa, bu kooku bëggee ñu ko danaan ko doxal li ci sa dënn bi, ku mu nekk ci dënnam warta daw.
Cey, ngir wagar Alquran.
Ngir waggal Alxuraan. Mësta jéggat mbooloo, waaye bu la séenee nga yor kaamil, mënoo yegg ci moom mu jéggat jël si ko. Loo ko mën a jox nag tegal fee lay wax. Kii la ñun ñëpp di seet. Waaw, am na sama sëriñ bu baax bu sant Mbàkke, sëñ Mbàkke Murit la yaakaar naa, mooy wax l'argent clé toute la porte.
Waaw.
Noonu la koy làkke.
Waram maqaamatul harira kannama nuqruto minal
Xam nga kii gars yi moom la ñuy wër.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa daaw ko laal. Damay wax ne bu ñu demee yowmal xiyaam, affaire bi atta bi dina yomb, ndax bu fekkee ku nekk la nga defoon ci xaalis lañ lay laaj, Sëñ Tuubaa danaan Yàlla nañ ma ci kaccat, musuma koo laal. Bu la masaana jox xaalis di la ko laaj, danaan la delloo ma ko, nga delloo ko, nga indi mu tege nee. Te est-ce que xam nga ni Baye Ablaye, Sëñ Tuubaa rek a xam xaalis? Waaw. Cheikh Ahmadou Bamba kese moo xam xaalis. Jàngal nañu ko nag, waaye nanguwuñu koo xam. Sëñ Daaru Mustee ñëw ci moom, Cheikh Ibra Faati dugg ci néeg bi, sëñ bi seen paxum luy dund, mu xam ni fee luy dund fa gas xaalis bi jale. Mu ni Cheikh Ibra Faati Ceerno, mu wuy, mu ni ko fawal ci xaalis bi sakk pax mi. Maam Ceerno jël xaalis bi sakk pax mi ba noppi, tolloog moom. Sëñ bi xam ne bëgg na koo laaj, mu may ko mu laaj ko. Mu ni ko baaxoo wuñ ko woon a sakke pax yi. Mu ni ko waaye Ceerno, fatt buntu rek lay jëriñ. Sëñ Tuubaa jàngal nañu xaalis.
Fatt buntu rek.
Fatt buntu, Ceerno, fatt buntu rek lay jëriñ. Du doy du daje.
Waaw, dëgg la de.
Du doy du daje, fatt buntu rek lay jëriñ. Comme jaral ñaaw xamoo dara. Du doy du daje. Te fatt buntu lay jariñ. Borom téeméer bi li mu ko jëndee rek la ko fattale buntu, waaye borom 100 milliards yi li mu ci investir rek la ko fattale buntu.
Dëgg la.
Xaalis kem li nga ko soxlaa la lay fattal, fattale sa buntu, parce que fatt buntu lay jariñ. Sëñ Tuubaa jàngal nañu ko, Yàlla nañu ko xam.
Sëñ Saliou, ab xalifaam rek moo ma sa toog, sëñ Mountakha Bassirou bi ñuy joxe. May leen ma tuuti, ñiy laaj kaay leen. Sëñ Mountakha rek ko mas a def.
Waaw.
Sëdd ay milliards.
Waaw, foofu laay bàyyam jaaroon. Sëñ Fallu Mbakke dañ ko waxoon tee ñoo tëj rang ñiy laaj, mu ni ku leen wax bu subaa dinaa doon ci ñiy laajam di.
Ay waay.
Bàyyi leen ñiy laaj ñëw ak ñiy joxe. Sëñ Fallu Mbakke mi mas nañ koy jox ba mu yàgg, am dencal ma la rek li ngeen may jox, am dencal ma, am dencal ma la, kenn du ma ci sonal.
Déedéet.
Am dencal ma la.
Am na lañ koy jox de.
Waaw, ndax wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin ma anfaqtum min shay'in fa huwa Loolu nag Yàlla daa mel ni Sëñ Tuubaa la solal mbubb moom.
yuxlifu.
Waaw, lu ngeen financé Yàllaa koy wuutal. Boo bëggee xaalis dee ko jox borom Tuubaa.
Dëgg la, billaahi.
Barke Xaadimu Rasuul.
Billaahi.